عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, macha Allah, asalaamaaleykum, ñu ngi leen nuyu baax di leen ziara. Macha Allah, li leen ko waxee woon rek, tey ñu fii ci kër Serigne Abdou Lahad Diouf. Jóge nañ ci Serigne Abdou Lahad Diouf léegi, macha Allah, gis ngeen waxtaan bi nga xam ne am nañ ko ak moom. Ñu daje fekk kilifa gu mag ñu koy wax Serigne Cheikh Faye, soldaaru Serigne Touba. Macha Allah, mu bëgg a yëkkati ay kaddu seere ak i témoignage yoo xam ne dana ko jëlee ci jëmee ci Serigne Abdou Lahad Diouf ak njaboot gi ak liggéey bi. Macha Allah, Serigne Cheikh Faye, comme da ngay daal di nuyoo mbokk yi sama Dieng Saala TV, bu ko defee ñu daal di jublu ci kaddu yi, incha Allah, Serigne Cheikh.
Wa bibni mas'udin wa jaahi ibni salaam xinir bala wa dura aynin wa kalam muhammadun sayyidul kawnayni wa saqalayni wal fariqayni min urbin wa min ajami. Ma kaana muhammadin aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatama nabiyin wa kaana allahu bi kulli shay'in alima. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki Dieng Saala TV yëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen ndokkeel, waaye di leen massawu ci coono yi ñu jànkonteel ci Poroxaan, waaye muy coonoy bànneex du coonoy mbégte. Di leen ci ñaanal itam Yàlla yokk leen ci baax. Site bu am doole ngeen yor te am solo, tey liggéeyal Serigne Touba ci biir réew mi, biti réew mi. Mboolem loo xam ne Serigne Touba ko moom muy alalam rek, yéen a ngi koy wane. Kon yàlla na Yàlla yokk leen te guddal seen fan te wéral seen i cër, barke Seexul Xaddim.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf Serigne Cheikh Faye ci nuyoo bu am solo boobu. Serigne Cheikh Faye, soldaaru Serigne Touba. Waaye Serigne Cheikh Faye, ma doon laaj sa diggante ak Serigne Abdou Lahad Diouf, macha Allah, yan kaddu yu seere nga mën a indi ci moom, rawatina ci bis bi nga xam ne mooy Porokhane ak taxawaay bi nga xam ne am na ko ci?
Waaw, Cheikh Abdou Lahad, li ñuy mën a seere ci moom mooy koo xam ne bi nga ganee jamono gimmi tuuti xàmmee, da nga doon ñaan Yàlla bokk ak moom photo wala bokk ak moom vidéo wala bokk ak moom place wala bokk ak moom jotaay wala nuyu ko mu xàmmee la. Bu Yàlla dogalee ba ngeen am benn relation bi, kooku sant Yàlla la. Te it mboolem lu mu jur mbaa lu bokk ci moom, am nga titre bu rëy ci ne Cheikh Abdou Lahad mooy sama baay wala mooy sama nijaay wala mooy sama mbokk, ndax ñëpp commencé bëgg ngir njàng mu sell mi, njàng mu dëggu mi, njàng mu tege ci aw yoon. Waaye nag li ci am solo mooy mel na mbokk mu baax mu ñuy wax Serigne Cheikh Diop Mbaye dafay wax ni jàng li ab jàngkat war a dajale dooru tudd jàngkat, mën a jàng ci gën a tuuti. Jàngkat li mu war a dajale dooru tudd jàngkat, mën a jàng ci gën a tuuti. Kon daa am caractère yoo war a am, jikko yoo war a am, yoo xam ne say doom bu ëllëgee bu nu ñëwee ci jikko yooyu la ñuy xool. Am na ku ñuy wax Mouhamadou Mourtala Diouf, doom la ci moom. Boo ko séenee da ngay xam ne ku jur doom deewoo, da ngay xam ni itam gàllewut yoon moom doon xàll ngir yoon woowa leer. Ay doomam bi ñu dukkee teg nañ ci loolu. Te Sëñ Tuubaa dafa waxoon ni suqali bi jaaki wuludan mun jiba talidu aarifan alayya martaba. Alayya martaba jooju, aarif jooju moom la ko Yàlla dimbalee may ko lu mel noona. Bis bi tey bari na ñoo fi gis tey. Dëgg la, xam nañ Abdou Lahad Diouf, dëgg la, bëgg nañ Abdou Lahad Diouf, waaye bu doon 100 personnes la, 99 yëpp ku ñuy wax sëñ Mourtala Diouf moo leen fi indi. Ma ni bis bi tey kër sëñ Abdou Lahad gu taaru gii, kër sëñ Abdou Lahad gu xumb gii, kër sëñ Abdou Lahad gu neex gii, dal bu yéwén bii, njàng mi jolli, alxuraan ji, xasida yi, sikar si, démb ba tey noppalu wun, lépp di jolli ngir bégale ko sëñ Tuubaa. Dama ne buñ doon 100, 90 yi ñëw, sëñ Mourtala Diouf moo leen indi. Loola nag xal bun salim moo koy maye, muy jikko ju rafet. Jikkoom rafet na moom sëñ Mourtala Diouf, yaru na, dal na, tey na, baax na, bëgg na borom Tuubaa te bëgg na li muy def te bëgg na ñi koy def ba jaxasoo ñoom. Yàlla na ko Yàlla taxawu te sàmm ko, moo ko rakkam ji ñuy wax Serigne Ndiasse Diouf, Serigne Djili Diouf, Serigne Moustapha ak njaboot gi yëpp. Waaye daal lii wane na ni seen bàyyi xàll na aw yoon, waaye ñoom itam gàllewuñ, góorgóorlu nañ, wala góorgóorlu nañ baax a baax. Loolu daal mooy kàddu yi ma ciy sànni. Dañaanal Cheikh Abdou Lahad Diouf xasida mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Dalam bii day saf na sàpp ak sëñ Touba, barke alxuraan. Te ku fi yàgg ñëw fi ren da nga xam ne ak yokkute am na. Noo ngi koy ñaanal mu gudd fan lool te ànd ak wér ci barke borom Touba.
Macha Allah, macha Allah, jërëjëf Serigne Cheikh Faye, soldaaru Serigne Touba. Macha Allah, di ngeen témoignage yooyu nga xam ne dikkat na ko jëmale ko ci Serigne Abdou Lahad Diouf. Macha Allah, muy suñu jànk, ndax Serigne Abdou Lahad Diouf moom, macha Allah, ca baax ga, ca mën a jànk, ca sellal ga, tubaarikalla, yàgg ak wér lañ koy ñaanal.
Waaye ni mu ko waxee tamit sëñ Mourtala Diouf moom, man damay man maam damay sawar ci kuy wax ci moom. Mourtala Diouf moom suñu lépp la, ndax bu demee ba toog ak baayam di am ak moom waxtaan lépp, sëñ Mourtala Diouf mii ci la jaare. Comme suñu xarit la, dañ koy bëggee, mu suñu soppe, suñu lépp. Yàlla xam na ko, moom daanaka mu koy wax ci moom sax sama xol day sedd, ndax man Yàlla daal dogal sax moom tubaarkal doy na waar. Moom mu dul moom sedd, ndax ku ne xam nañu sax, ndax ñu bari dinañ ko xanaa Dieng Saala yaa ko moom, ñu bari lu leen koy wax. Waaye loolu lépp tamit ndax ñun ñi nga xam ñoo ne ci bopp ba, ñun dañ ko bëgg. Loolu Yàlla dogal. Masala mooy ñu koy ñaanal rek, fa bàyyam àggoon ci xasaayid yëpp, fi bàyyam àgg ci xasaayid, Yàlla na ko romb, barke Borom Tuubaa. Masala ak njaboot gi ñëpp rek, waaye lépp ci loxoom lañ koy teg ndax mooy kilifa gi. Masala di jaajëfal ñëpp rek, di sant ñëpp, waa di siyaare baax a baax sama cameraman Makhtar Diop ci kaddu gu sëñ Mourou Dieng. Masala ñu la wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.